Lan nga xalaat ci avenir u Nabou Leye? Avenir u Nabou Leye, Nabou, est-ce que dina ko dékku malgré que génn na kaso? Ñu bari xam nañ ne Nabou du delluwaat ci kaso bi. Donc même su fekkee ne liberté provisoire la, Sénégalais yi tàmmuñu quand même fii nga may nit liberté provisoire.
Déedéet, tàmmuñu ko bu njëkk, mais justice bi fi nekk ak ba fi nekkoon bokkuñu. Da nga naan Sénégal tàmmuñu ko bu njëkk, mais justice bi fi nekk tey ak ba fi nekkoon bokkuñu. Candidat xam dafa am, candidat dafa am, xaaj daal am. Xaaj daal nag bëri bu deful dara, day bëri rek di rër rër, ñëpp sonn. Candidat nag day xeex di xeex dëgër di xeex ba jot réew mi, mooy ñii, mooy ñun. Léegi nag justice ba fa nekkoon ak ñi fi nekk tey bokkuñu, ak ñun ñi bokkuñu. Li tax bokkuñu, dañ ko def bu wér, mën nañ koo waxaat.
Mën nañu woowaat que
Waaw, oui. Justice ba fa nekkoon ak ba fi nekk bokkuñu de. Yoon loi la ñuy doxal, iman, islam, ihsan, mooy ñett yi ñu woote rek. Soo ko nee nangam nangam nangam, jub juba jubanti, mooy iman, islam, ihsan.
Sëñ Bara, xalaat nga avenir Nabou Leye? Déjà comme ni ma ko waxee léegi sànq, maa ngi la koy wax, ma ne la mais bi ñu xamee ne deful dara, kenn waru ko woon a téye, parce que peut-être kon actuellement yàq nañu deram, yàq nañu carrière am, yàq nañu avenir am, parce que Nabou yéegaat ci kaw seen di fecc moom, Sénégal yaakaar naa ku gàtt fan doo ko gis. Nabou yéegaat ci seen rek war a fecc.
Lu tax?
Nabou yéegaat ci kaw seen war a fecc.
Moom daa war a julli ñaari rakk, sant Yàlla suñu borom.
Non, loolu ku gàtt fan Sénégal doo ko gis. Donc yàq nañu.
Bamba.
Allez-y waay.
Ñu téye la, Sénégal gépp di la xas, TikTok bi, internet bi, ñëpp dagg say vidéo, ku ne di dugal dafa bon, xarit baaxatut na, xarit ba léegi mi nga am. Donte am na xarit yoo xam ne jëluñu am xarit, mais xarit ba léegi mi nga am. Ku ne def ko lu ne, vilipender ay photom, def lu ne, wax ko lu ne lu ñaaw. Xanaa xamoo ne am na ci bàkkaar yoo xam ne mën naa am Nabou Leye faa mu duggoon ci lii, Sénégal yëpp wax ko lu ñaaw, Yàlla fal bàkkaar boobu. Te moom ma bàkkaar boobu mu ngi doon xalaat naan fu ma koy fan la bàkkaar bi di Yàlla di ma ko faral. Kàddu gu ñaaw gi ñu ko nit ñi doon waxal rek, mën naa am suñu borom def ko nit àjjana.
Ok, da nga seetal Nabou Leye quoi.
Non, seetalu ma ko, dama ne la kàddu yu ñaaw yi ñu ko doon wax moom, yi ñu ko doon wax te nit kenn ko wax kàddu gu ñaaw, te ñuy wax naan daa laale, daa laale. Tey mu am liberté provisoire. Liberté provisoire ku ko am, xel dina xaw a dal ne ah, yow mi kat defoo dara. Nag kenn du def dara ñu lay bàyyi. Dëkk moom kenn du def dara ñu lay bàyyi moom amul. Kenn du def dara ci dëkk bi ñu lay bàyyi, loolu amul moom. Kon nag li tax mu nga naan mënut a ci seen baag, mënut a def li mu doon def ak non, attention, sant Yàlla weesuwut. Sénégal yépp jàpp na ci nga ñu dem a dem a dem ba justice bi la téye woon jékki-jékki ne yow bàyyi naa la, bàyyi négg ni ko, bàyyi négg ni ko mooy liberté provisoire ku ñu déggul français bi, parce que Sénégal ñu ci ëpp da ngay communiquer, mais li ngay communiquer xamuñu ko. Li ma la sant loolu la, Sénégal gépp jàpp la di wax ngawti ngawti ngawti, man na ku yor màngo ki la téye woon na laa bàyyi naa la, bàyyi négg ni ko, doo sant Yàlla. Li ngay sant Yàlla mooy fii Sénégal gi, àdduna bi jërul jéem ngir nit ñi, jéemal ngir suñu boroom. Yomal xiyaam rek la kenn ku ne xam sa bis, kenn ku ci nekk sa bis doy na la sëkk. Aziz mais kenn ku ne xam ne ku ñu faat ni muy def, kenn ku ne xam ne nit ku ñu faat fa mu jëm. Te am nañ ci yaakaar ne chaque jour ñu ngi ko ñaan suñu borom subhanahu wa taala yëkkati ko ca martaba yi gën a kawee ci biir àjjana, suturaal ko, aar ko, ndax xale la woon, jeune la woon, te amoon na avenir, macha Allah. Laalu cat lu metti la nag, kenn ku nekk bala nga xam metti na mu daloon la, même bu la dalut, jullit gi mu nekkoon moom ab jullit, ndax innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Mais ginnaaw kii mu ngi dund nag, dañuy wax ci moom lu rafet, wax ci moom lu rafet, lu wax ci moom lu ñaaw.
Internet yi bokkuñu ak yow xalaat.
Mais man xam-xam laay waxee man.
Waaw.
Xam-xam laay waxee. Li may wax, boo ubboon kaamil yépp ci àdduna bi wala koo mën indi borom xam-xam, li may wax la lay wax. Internet bi man xooluma ko, man xam lu wax, man Yàlla laay wax.
En tout cas internet yi bokkuñu ak yow xalaat.
Man xamu internet bi xam fu ñu waxee, man Yàlla laay wax, Yàlla ak li Yàlla wax ci alxuraan ak àdduna mooy lan ak alaaxira mooy lan. Ndax loolu moo tax ma toog fi, tooguma fi ku nekk juriste, man du ma juriste.
Ah, mais même boo dul juriste aussi, nga toog fi pour compassion au moins.
Non, compassion compassion Non, Aziz dafa nang.
à la famille de Aziz Dabala.
Man faruma ak Nabou Leye, faruma ak Aziz, man en tant que jullit laay wax. Da ngay gis nit ci exemple jël paaka jam nit, ya nga jël paaka jam ko te yow teyoo ko, te pourtant boo ko da nga xam ne jam gi nga koy jam du yoon te teyoo ko, te pourtant boo jëmee nii mu jam ko, bu ñuy jàpp ñoo yéen ñaar ñëpp la ñuy jàppandoo. Dama tax bu la nit jamee te fayuwoo nga gaaw jàpp ko, moom bu ñëwee moom lañ jàpp bàyyi la yow, te pourtant boo fayoo dañ leen jàppale yéen ñaar. Xam nga loolu ci la war. Aziz dama ko man benn amee Bamba ni ma meloon xamoo ko, ni ma doon def man xamoo ko yow sama kër ak ñaata kaamil laa jàng alxuraan ngir moom.
Man du ma wax, damay jëf ak yenn ñaan yi may def ci suuf ak la ma war a def, ndax soriwul woon, ndax Technopole soriwut ak Cambérène, Technopole soriwut ak Guédiawaye, soriwut ak Pikine. Pikine la rek léegi rek. Kon mbir mi ñëpp la métti, képp kuy ab jullit métti, rawatina ngay ab sénégalais, ndax der la sénégalais la doon yàq. Mais nag la doon la fi nekkoon wën ni na léegi li fi nekk kenn ñu ma dugg ci kër jàmbur def kii ko soit amatu ci dëkk bi. Dëkk bi dafa am lu fi dox léegi, iman, islam, ihsan, ndax waaye dem tekki ji, loolu moo fi dox ci dëkk bi. La fi nekkoon nekkatu fi Sénégal gi, la fi nekkoon moo fi nekkatu.
Yow, réaction sénégalais yi bettu la ni ñuy réagir? En fait, nit génn kaso, ñu war a wax alhamdulilah, ñuy ñaxtu. Yow, c'est la première fois dans l'histoire du Sénégal, non? Ku génn kaso dañ lay ñaanal, non, naan alhamdulilah, parce que ku ne xam ne ni kaso dafa
Sénégal ay julli lañ xaaj bi.
Ah.
Population bi 85% yi ba 90% yi.
Voilà.
Yàlla nee na ab jullit kenn waru koo yéene aw ay. Aw ay ab jullit kenn waru koo yéene lu bon, donte lu bon moo tax ñu jàpp ko moom, mais la ba lañ ko jàppee, ñi enquête yor seen liggéey ña ngi koy def. Man mii di wax ak yow, boo ñëwoon sama kër tey ne ma sëñ Bara, xawaatim bii de mën na 5 mètres, dañ ma koy jox, ña ma ko joxe ci diwaanu Inde, mais xaw ma xawaatim bi lan la, dama koy ubbi rek xool ko xam ko, ndax man ci loolu laay yëngu. Mais bu ma dee jaaykati ngooñ wala may mine sa bois, boo ma ubbilee xaatim loolu naan lii rëy na di li xam xamu dara. Kon ginnaaw ñi yor dossier bi nag ñoo ko xam di ko liggéey nekk ca ba toll foofu ba li dab leen, ñoom xam nañ ñuy war a def.
Ñoom ñoo war a taxaw nit ñi dañoo
Boo demoon fii ab jaaro tey ne ma sëñ Bara lii jaaro xëy na nam de la, wala jaaru marjaan la, wala nangam, dañ ma ko jox ne ma day def nangam, damay xool jaaro per bi rek na original wala original, ma xool jaaro ne secret bi nangam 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 lay def.
Ah bon?
Wala nga takk jaar, fekk nga takk jaaro bu bula, fekk yow nekkoo scorpion, nekk bélier, ma ne la scorpion moo takk bi, bélier moo takk bi, sagittaire moo takk, balance moo takk bi.
Ah.
Am na loo xam ne ñoo xamuñu ko. Kenn ku ci nekk ak sa domaine. Sénégal justice bi dofut, xelluwut, xellu bay wàcc nit te defut dara, bay jàpp nit te defut dara. Lu ci nekk am nañ concept bi day am. Képp ñu bàyyi am nañ ci yaakaar ne ah lii kat dama ne laal woo ci ton tombe day am ay tombe day waral ay gaaf. Ku ñu jàpp xamal ni am nga loo def.
Entre parenthèse.
Duñ bàyyi kenn ci mbedd bi muy dem.
Entre parenthèse, kon nit dafa war am couleur yére bu mu war a sol.
Baa bi.
Man mën nga ma xool rek ne ma ci yow couleur yére mooy sa couleur bi, mooy sa couleur préférée, wala mooy couleur bi gën ci yow, wala nga xoolal nit ki ne ko couleur bi moo gën ci yow.
Mën naa nekk boo waxee at bi nga judd ak sa naissance, mën naa xam sa couleur, sa lépp mën naa ko xam, jaar bi nga war a takk, bis yi nga war a sango saafara, bis yi nga bañ a sango saafara, bis yi nga war a saraxe, bis yi nga xam saraxe baaxu ci yow, bis yi nga war a booy wut ak këyit, bis yi nga war a dem, booy takk soxna, bis yi nga war a takk soxna, booy ngénte, boo ngéntee pare, bis bu dellu si am na war a def.
Ak ban façon jigéen moo gën ci yow.
Moo gën ci yow, ñoom lépp.
Ban façon jëkkër moo gën ci yow.
Loolu lépp xam-xam li mën a juum la, xam-xam biddiw.
Ok, non, loolu il faut nga seetal nit ki quand même pour xam ko.
Ma moom la tubaab bi tuddee kii astrologie.
D'accord.
Arabe bi ñun ñu ko tuddee xam-xam xilmu nujuum, moom la rek. Loolu da nga koy maîtriser. Moo waral nit ki bu la wooyee tey exemple na la damaa bëggoon nga seetal ma. Turam nga koy wax, turu yaayam, atam, lii mooy sa mbir, lii moo lay yàqal, lii moo lay defaral, lii nga war a bàyyi, lii nga war a def, bul def lii, lii baax na ci, lii baaxul ci. Boo ko pare booy coppee mu ne kii moo daax seet ci àdduna bi. Loolu xam-xam xilmu nujuum la, xam-xam bidiw. Sama jabar dafa dem nangam, sa jabar nu tudd nangam nangam, nga xool, nga xool ba pare, boo xoolee ba pare nga wàccee ñu ne la jabar ji lii moo tax mu dem, lii moo tax ma lii la waaye bàyyi, lii la warut a bàyyi, lii nangam nangam. Da ngay gis ñaar ñu bëggante lool te mun ñoo nekk, ñaar ñoo xam dañuy bëggante lool, góor gi xam ne bëgg na jigéen ki, ku jigéen ki xam ne bëgg na ko góor ki, mais dañ coow rek, xuloo rek, xuloo, jàpp bàyyi, jàppal bàyyi, jàppal bàyyi, jàppal bàyyi.
Alors lu koy waral yow?
Biddiw bi ak couleur yi ak sangat yi ñu war a sango, ndax da nga ñaan lu ci sëriñ mu jox la benn sangat boo xam ne bis bi nga ko sango du sa bis. Fi ne ñi nga xam ne dañoo nekk soxorata, bisu ajo mooy seen bis, mais balance.
Ok.
Vendredi mooy seen bis. Balance dañ naan la da ngay sarxe pomme, banana, orange, fruit quoi.
Ok.
Kenn ko ak la muy doon. Ñi nga xam ne dañuy dund mois de janvier, comme exemple janvier bi, ñoom seen bis kasalik. Ñuy dund li commencé samedi, dimanche, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, yépp bis bu nekk bis la. Mais biddiw bu jógee, biddiw bi am na beneen biddiw bu koy gouverner. Boo bëggee moom doole bi nga ñaan wala ubbeeku wala nga ñaan wàllum këyit wala bàgg yooyu, ci biddiw koy gouverner nag ngay dem ñaan loo ko. Mais loolu xam-xam bu xóot la boo xam ne damay bëgg spécial def émission, xam naa ndax bu xóot la ci xam-xam li mën a juum boo xam ne maa ngi ci liggéey benn téere sax fan yi, xam naa su paree.
Un livre.